Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Date bi nga xam ne dina dugg ci taarixu politiku réewum Sénégal ba faw, ndaxte bu ñu jógee ci indépendance yi atum 1960 ba léegi, c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu gis ab annulation élection, parce que ñu bëri ñu ngi wax ne report la son excellence def, mais deful report, parce que boo reporté da ngay tegaat ay dates yu bees yi nga xam ne ci la askan bi di jëfandiku. Waaye lii nga xam ne moom la def te mu sukkandiku ci décret bii nga xam ne moomeem la, mooy maanaam moom dafa annulé ab décret. Boo annulé ab décret bi nga xam ne moom mooy convoqué collège électoral bi, mooy maanaam yow defoo report, da ngaa dakkal li ñuy wax processus électoral, mooy maanaam élection présidentielle yi nga xam ne moo naroon am. Te lii nga xam ne moo ci gën a yéeme mooy maanaam bi ñuy wax mbir mi ba léegi, te waxoon naa leen ne kii di Souleymane Jules Diop, kii di Maodo Malick Mbaye, kii di Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ko doon théoriser, te ci fan yi nga xam ne gën nañ ci, dañoo bàyyi processus bi jaar son cours, mooy maanaam dañoo bàyyi étape yëpp di dem benn par benn, convoqué collège électoral bi, jàll ci parrainage, ñu def un mois parrainage, ñu wax ñan ñoo admissible, ba mbiri farankulaay ba ñu ne 20 candidats yi ñoo war a doon ñiy war a jongante ci njiitum réewum Sénégal. Ñu bàyyi ba candidats yi di enregistré ba midi, candidats yi ñu ngi doon enregistré seen i déclaration pour mu war a jàll suba bi nga xam ne ci la ñu war a ubbi campagne électorale bi. À moins de 24 heures ci la son excellence génn, ci la njiitu réew mi génn di wax ne annulé na décret bi nga xam ne moom moo convoqué woon collège électoral bi, parce que xam nga ne ci àdduna wërngal këpp, élection yi ñuy reporté dañ koy waajal un an à l'avance, 6 mois à l'avance, 7 mois à l'avance, te loolu day nekk li nga xam ne consensus la. Waaye lii nga xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar def na, defar nañ ko waa Sénégal, c'est un fait inédit bi nga xam ne même ci dictature yi sax amul, ndaxte wax naa leen ne élection boo koy annulé, da ngay bàyyi ba nga xam ne des na ay 6 mois, 7 mois, un an nga doog koo acté, te loolu day ànd ak waxtaan. Waaye bii nii, c'est à moins de presque 12 heures de temps ba ñu ne minuit jot na, parce que 14 heures boo xoolee midi daanaka genn wàllu journée lañ nekk. Donc moment bi nga xam ne lañ ko defee dafa nekk moment bi nga xam ne moment bu garaaw la, moment bi nga xam ne daal te yëf yi du report, yëf yi annulation la. Te annulation bii nii, maanaam bés ni ki tey Léon Baltasar waxaat na tey am na benn niir bu ñuul kuk bi nga xam ne mu ngi ci réewum Sénégal. Niir bu ñuul boobu noonu ndax dafay lëndëmal dëkk bi rek jàll, ndax ouragan lay doon, ndax tempête lay doon, ndax lu muy munti doon, man xaw ma ko. Du ma gisaane kat, du ma selbe doom, aw ma benn don de voyance. Li may def mooy analyser ay actes politiques. Te ba leen fàttalikoo, toogoon naa fi ma wax leen ne leen waa coalition Benno Bokk Yaakaar, lii nga xam ne ca lañ yegg mooy lu ñuy wax roulette russe, ça passe ou ça casse. Loolu yaakaar naa ñi nga xam ne yàgg nañ di ma suivre, taxaw naa fii ma expliquer leen lan mooy roulette russe. Roulette russe, ba leen ko déggee, mooy sport bi nga xam ne da ngay jël benn balu, benn fital, nga def ci benn bal di wëndeel. Soo dóoree mu dal ci yow, soo dundee nga xam ne mucc nga, soo deewee nga xam ne dee na. Loolu la waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak seen kàngam ñu àndal yépp ak seen jiit moom lañ nekk def, mooy lu ñuy wax roulette russe, parce que togg nañ fi nga xam ne sans gagnant sa perte lañ koy def, ndaxte lépp li nga xam ne boo yàggee ci pexe, pexe yi di dox, ñoom dañoo dem ba dañoo réer ci seeni pexe, ndaxte pexe yi nga xam ne dañ ko doon teg bi ñu tàmbalee nguur gi muy réussir, pexe yooyu amatuñ ci woon benn contrôle. Li waral li ni mel mooy li tax ba ñu def ñi fii nii, fooguñu woon ne si seen gént yu gën a garaaw ne Bassirou Diomaye Faye dina bokk, ndaxte Ousmane Sonko moom xamoon na ne ala kulli aali duñ ko bàyyi mu jàll. Te def nay vidéo di ko acté. Moom mu jël ay matuwaayam pour bëpp ndëgg sërëx bi nga xam ne tegal nañ ko ko, mu wut ay candidat de substitution, indi ñetti candidat, mooy maanaam Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye Faye ak kii nga xam ne moom mooy maanaam Habib Sy. Loolu yëpp pour au cas où système bi naree mërmëral ay pexe, moom mu fexe ba lii nga xam ne moom lay duppee projet am du naax saay. Waaye ñoom nag, ñoom comme que dem nañ ba nga xam ne pexe yi nga xam ne danañ doon réussir, mooy maanaam pexe yi dafa mel ni effet boomerang, parce que wax naa leen tey lépp li nga xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar Def nañ ko, mooy maanaam waxoon nañ ko ci njëlbeen avant ñuy tàmbali nguur gi. Seeni kàddu ñëwaat na comme maanaam effet boomerang, parce que kii di njiitu réew mi moom dégg nañ ko ci fay élection yi nga xam ne ci la waroon jàmmarloo kii nga xam ne mooy Maître Abdoulaye Wade, te mbiri tàngoon loolu, mu wax ne du ñu nangu benn yoon report di am ci réewum Sénégal. Te loolu vidéo yaa ngi fii, ndaxte bu fekkee ne yow ba nga tàmbalee ba léegi, lépp li nga xam ne da nga koo waxoon mu nekk ay dige, loolu yëpp delluwaat si nga ci de la façon la plus flagrante, mooy maanaam ci ay anam yi nga xam ne dañuy teg vidéo yi mu leer nañ, mu nekk ne lii yéen a ko waxoon, acté ko, parce que moom moo waxoon ne du ñu seetaan benn yoon lépp li nga xam ne musul am ci taarixu réewum Sénégal di report di am ci fii nga xam ne mooy réewum Sénégal. Tey loolu noonu tey jëfee na ko, ak nag si ban condition la ko jëfee, ndax sauvegarder intérêt lii nga xam ne mooy libéraux yi, parce que lii xew ci réewum Sénégal jamono yi yëpp benn clan la concerné, mooy ñi ñuy woowee la famille libérale. Famille libérale mooy ñan? Mooy famille bi nga xam ne maître Abdoulaye Wade moo ko sas, nekk njabootam, ñu dis la ko APR juddoo ci réew mi, juddoo ci ak yeneen parti yi nga xam ne libéraux lañ, ñoom la ngànk, waaye concerné wul le peuple sénégalais. Lii mooy jàngat bi nga xam ne moom laa leen bëggoon indil ci contexte politique bi nga xam ne ci lañ nekk. Jàpp leen nag, moo wax leen bés ni ki tey le 3 février 2024, am na benn niir bu ñuul kuk bi nga xam ne mu ngi suñuy dugg bopp. Niir boobu nag la muy suppaliku, ndax tempête lay doon, ndax ouragan lay doon, ndax la muy doon man xaw ma ko. Macky Sall doon def lu ñuy wax adresse à la nation. Adresse à la nation boobu nag, lii nga xam ne moo ci tukkee nekkul lenn lu dul maanaam décret bii nga xam ne moom mooy borom décret te mu signé woon décret bi nga xam ne moom moo doon convoqué lu ñuy wax collège électoral, niiral na décret boobu noonu. Loolu tax na ba élection mënatul am, mooy maanaam report bii nga xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat depuis ay weer. Xam ngeen def naa benn vidéo moom leen di woon nii ci kaw nii, maa ngi ko defoon le 19 janvier. Maa leen di wax ne kii nga xam ne mooy Souleymane Jules Diop ak ñii nga xam ne ñoom Mame Mbaye Niang nekk sur le cercle fermé du pouvoir, mooy maanaam nekk ci carré d'as bi nga xam ne dañoo sës rëkk jege njiitu réew mi, amuñu sañ-sañ wala fit di yëkkati ay mbir yi nga xam ne amuñu ci ndigal kii nga xam ne mooy seen kilifa. Dama ne ci réewum Sénégal, képp ki nga xam ne taalibe murit nga, amoo sañ-sañ di wax lu dul sëñ bi dalaa jox ndigal. Amul ci réewum Sénégal kër ki nga xam ne taalibe cheikh nga, ngay wax ci turu tarixa Tiijaan te yow amoo ci ndigalu kii nga xam ne mooy xalif général des Tiijaan. Loolu laa leen waxoon, waaye ba ma ko waxee ñu bëri dañ maa newoon ne report mënu fee nekk. Xam ngeen ci politique dafa am lu ñuy wax ay ballon de sonde, parce que nit mënul bokk ci benn kuréel, nit mënul bokk ci benn organisation wala ci benn parti ngay wax ci turu parti bi te parti bi yabaloo la. Donc tey lii nga xam ne Souleymane Jules Diop ba mu ñëwee di def émission ci ak kii nga xam ne mooy le grand jury te Babacar Fall doon ko animé, mu yëkkati ko si laa newoon ne élection présidentielle duñ ko amal. Beneen mbir bi nga xam ne yàgg naa koo wax, nee naa leen ne amul kenn ki nga xam ne da ngay gént sa jël mu leer la nañ, sa sëriñ wax la aussi ne yow sa jongante bii nga xam da nga ci jëm da nga cay lajj, nga cay dem, xanaa nga repp kese. Te yaakaar naa ne système politique bu réewum Sénégal pareekul pour tëdd ñu koy rendi jéggi, loolu pare ko. Donc lii nga xam ne moo xew ci réewum Sénégal yépp tey, son excellence acté ko, c'était prévisible, ndaxte amul woon benn prox ndoll wala beneen mbir bi nga xam ne mënoon nañ faa jaare pour maanaam toxal élection yi. Xam ngeen élection yu bëri am nañ fi. Nee naa leen ci élection législative yi dañoo éliminer liste complet bu coalition Yewwi Askan Bi su, te loolu taxuloon ñu pousse élection yi. Am na ay candidats yi nga xam ne dañ ko fay jot nañ leen fay éliminer, maanaam Khalifa Sall éliminé nañ ko fi, kii di Karim Meïssa Wade éliminé nañ ko fi. Enquête parlementaire musul am. Lii xew nii yëpp te tey kii nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade ak moom jaar-jaar bi nga xam ne am na ko coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moo ko tëj ci kaso bi, exilé ko Qatar, tey ñoom ñaar ñu nekkaat nekk des alliés, ndaxte bénédiction bii nga xam ne mooy maanaam le fait que commission d'enquête parlementaire bi PDS oote ko, kii di Benno Bokk Yaakaar porté combat bi, ndaxte Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa ne PDS mënul convoquer lii nga xam ne mooy enquête parlementaire te waa coalition Benno Bokk Yaakaar ànduñ ci. Ñoom ñoo ko porté, ñoom ñoo yenu combat bi te def ko seen xeex, accéléré mbir lu ñuy wax mode fast track. Léegi nag réewum Sénégal dina dugg ci benn taarix bi nga xam ne taarix bu inédit la, ndaxte wax naa leen ne nguur gi daf ñoo màndargal ay mbir yi nga xam ne kenn mësu koo dund ci langue politique réewum Sénégal. Te tey lii nga xam ne moom laa dégg ñu yëkkatiwaat mooy kàddu dialogue, parce que Non seulement moom waxul waxu report, dafa sukkandiku, parce que ñu bëri dañoo yaakaaroon ne dafay sukkandiku ci article bii nga xam ne 52 bi nga xam ne bu defee adresse de la nation dafay reporter élection yi, sukkandiku ci ay mbir yi nga xam ne dafay jëm ci wàllu trouble ak comme ni constitution bu waxee, waaye foofu mënu koon laal. Moom, il a été très fin, il a été très intelligent, jël lii nga xam ne moom mooy borom ñu koy wax décret, ndaxte moom moo yor décret bii nga xam ne moom mooy convoqué lu ñuy wax collège électoral. Décret boobu la niilal. Léegi nag laaj bi mooy fan la wànnante di mujj ay gëtëm ginnaaw à 24 heures du début de la campagne présidentielle mu annulé lii nga xam ne processus bi nga xam ne gisoon nañ desaat yi xeeñ nekkul dara lu neex, ndaxte Cheikh Tidiane Dièye ba mu demee RTS dañ ko ne doo dugg. Bassirou Diomaye Faye, mandataire Bassirou Diomaye coalition, bu mu demee itamit moom dañ ko ne du dugg. Léegi lii nga xam ne mooy processus bi nga xam ne am na ba pare, ñu wootewaat dialogue. Dialogue pour lan ak pour quelle raison? Te ñëpp xam nañ lii nga xam ne mooy tukkee ci dialogue yi, mooy maanaam gis ngeen dialogue yi bu ci nekk la njeexital bi du nekk li nga xam ne ci askan bi lay dem, mais ci ay woy politique ak ay combinaison. Ndaxte wax naa leen ne ci réewum Sénégal, képp ki nga xam ne da ngaa bëgg a faagaagal sa adversaire politique, ci loi nga koy jaarale. Tey loi moo tax ba Ousmane Sonko bokkul, mooy maanaam lii ñu révisé ba ñu ne ku ñu daan 6 mois ak sursis doo nekk candidat. Donc gis ngeen ne tey Sénégal bu nekkee see jafe-jafe, pexe la. Te pexe yi nag tey lii nga xam ne mooy jàngat bi mooy maanaam ñii nga xam ne ñooy borom pexe dañoo dem ba réer seeni pexe. Ndaxte tey bu fekkoon ne kii nga xam ne moom moo yore lenge yi am na contrôle ci comme ni mu daan amee contrôle si bu njëkk ba, kon situation bi nga xam ne réewum Sénégal mu ngi ci doon soon dund, ndaxte kon ndigal yi nga xam ne da ko doon joxe dañ koy respecté à la lettre. Waaye tey bu fekkee ne bu ñu tegee tey amul kenn ki nga xam ne da ngaa bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR, nga yaakaaroon ne Bassirou Diomaye Faye dina doon candidat. Tey li xew mooy maanaam c'est un fait inédit, c'est un précédent bi nga xam ne Sénégal bu ñu doon wax ne mooy vitrine démocratique u Afrique, tey wane nañ ne ñun gënuñ, amuñu lenn li nga xam ne léegi mën nañ koo tiitaroo ci fii nga xam ne mooy Afrique. Léegi nag di xaar développement yu bees yi nga xam ne moo nar nañ am ginnaaw bi nga xamee ne xibaar bi mu ngi doog a wàcc bees tax nii ma jot ko indil leen ko. Léegi nag ñu ngi xaar lan mooy nekk taxawaayu ñii nga xam ne ñooy opposition bi, rawatina opposition radicale bi, ndax ñoom dañuy fekk ci son excellence ci sàkkuteefu décret bii nga xam ne retiré na ko. Te décret bi mooy maanaam report kese la. Léegi report bi nag ak mandat bii nga xam ne war naa jeex ci mois d'avril, Sénégal ci ban situation lay nekk, ci ban contexte lay nekk? En attendant nag développement yi di gën a leer, ñuy xam la position des uns et des autres. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.